Dëgg la.
Rek vraiment dafay jàpp ci.
Waa Njolofeen ñëpp di leen nuyu.
Di leen ziar ñoom ñëpp.
Di leen ziar bu baax a baax a baax.
D'accord. Question.
Alors ñu gis jàggul dara, Aïda Samb demoon fi Las Vegas. Ca mbirum moo géej ga.
Cey moo.
Mu bari coow lool. Coow li bari, ñi naan Aïda nangam indil njole nangam ak nangam. Mais li loolu sax du actualité. Li actualité bi mooy dañu gisaat beneen vague demaat. Te gisuñu Aïda Samb bokk ci.
Est-ce que c'est pas est-ce que c'est obligé que à chaque fois bu moo géet organisé, Aïda Samb dafa war a dem?
Naka Naka nga dundee coow bi?
Ba pare.
Parce que coow li après bëri na. Commentaires yi, ah, moo gee doon di raamloo nit ñi, di leen baleloo. Ah, noo dundee coow li? Parce que am na lu ci bëri loo xamante ne am na ci te nit ñi peut-être xëy na ki toog rek moo ko mën a leeral. Parce que si on a Ndiolé, dinañ ko laaj. Si on a Viviane aussi, dinañ ko laaj.
Aussi
Tange aussi bi mu fi ñëw aussi laaj nañ ko. Yow aussi doo du ngeen teew ñuy nataal, comme ni ko Wolof di waxee.
Bon, moo géet dañ ma soxla. Prince Art lañ jaar. Ibou la waxal. Ñu d'accord ci prix. Ma dem. Liggéey ma ma yóbbu woon ah. Leneen yóbbu ma woon. Ma dem. Ma def sama liggéey comme ni ma waree. Ma pare. Ñu fay ma sama cachet. À part loolu, man Samba Diabaré mooy sama maam. Te dafa def ci dëkk bi loo xamante ne nii kenn mësul teg ci deram bi lu ñaaw. Dama di gawlo nag. Dama di doomu gawlo. Fu ma fa way fekk rek damaa war a fay, damaa war a def der. C'était pas prévu. Toog nañ di waxtaan. Sama yaram laaj way, ma yuuxu way. Mu teral ma. Man nag Samb balelu ma kenn. Damaa bëgg que ça soit très clair.
Eh, moom balewul de. Coow li muy bëri bëri gisuma ko. Ñeneen ñi nag ñu ngi doon bale Mais balewul.
Baleelu ma kenn. Parce que man nag Samba Diabaré sama maam, dama am dafa am yu may bañ. Ah, am na yoo xamante ne nii. Te wallaahi barki Serigne Touba mi ma yaakaar. Bu doon ay milliards, du ma sëgg di ko for.
Doo ko sëgg.
Daf ko de moom.
Jomm na ko.
Ako gore.
Buñ ko forul woon jox ma sama loxo. Barki Serigne Saliou du ma ko jël. Mu leer rek. Dañuy leeral rek.
Nee seen cachet lañ leen doon baatare noonu.
Bien sûr, dafa baax.
Man dañ ma la ma fa jëlee, sama wërsëg la.
Maanaam fay nañ la sa cachet ba pare.
Yàlla moo ne woon bu ma fa demee, avant may dem man, avance bi Ibou Ndour jot na si. Bi ma paree sama concert, bi ma paree programme bi, c'était le dimanche. Lundi ma war a xëy dem New York. Lañ ma jox restant cachet bi, bokkut ak lañ ma fa may yoo xamante ne sama wërsëg la. Noonu la demee, liggéey ma yóbbu. Ma dem liggéey, jëlee fa sama wërsëg. Noonu la demee tamit. May profité ci occasion bi di wax ne lenn man moo géet mënuma wax ci moom dara. Lenn laa mën a wax. Indi na ma ci dëkkam.
Xamoon nga ko avant?
Xamuma ko. Jëlee na ma fi, yóbbu ma, il m'a mis dans de très bonnes conditions. La mu digalante woon ak man def na ko. Teral na ma.
Wis na la.
Basta. Foofu la yem. Liggéey moo ñu boole.
Ñu ne bi coow li amee entre Mo Gates ak Viviane, lan moo waral yéen artistes yi génnoo leen défendre ko moom en tant que artiste?
Bala ngay défendre, xam nga am na la, il faut ma leeral benn affaire.
Fii la lépp di leeree ah.
Mu leer mooy
di leeree.
Se relax.
Viviane.
Vas-y.
Relax ah.
Ni nga ko yëgee.
Dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Fii la lépp di leeree.
C'est une sœur. Sama sœur la. Tey mën naa ne artiste bi ma gën a jox cër dans le milieu, moom la.
Mooy Viviane.
Waaw.
Ok.
Parce que cër la boo xam ne dama ko jox parce que dama ko jàppee mag. Coow la fekkew ma ko. Hôtel bañ daloon ñoom ba ñi fa coow la nekkoon. Man nekkuma fa woon. Donc je suis mal placée man di dugg ci loo xamante ni fekkew ma ko te sama yoon nekku ca. Xam nga lan laa wax, li ci ñëpp am, moom laa ci am. Ci internet bi laa ko gisee. Te nag wax dëgg yàlla, loo xam ne fekkee woo ko, fa muy amee yow yëgoo ko. Boo ci waxee rek nekk naa féq. Moo tax ma noppi, sama yoon nekku si. Man la ma fa yóbbu woon def naa ko. Mu jeex, ñibbisiwaat naa, après jeex na.
Est-ce que ci deuxième vague bi contacté nañ la pour nga ñëw?
Yëguma woon, yëguma sax li xew. Parce que nag vraiment dama nekkoon ci liggéey bu am solo.
Viviane Ngok.
Te bi may dem, dama fi bàyyi woon liggéey bu am solo. Bi ma ñëwee dama nekkoon di yeggale sama liggéey muy album bi ma nekk. Donc du ma génne sama single et que muy marché, sénégalais yi bëgg ko. May dem di ko fi bàyyi.
D'accord.
D'accord.
C'est intéressant.
Alors sa relation ak artistes yi, dañ ciy tudd ay quelques. Vivi.
Mooy wax nga ko léegi, am ngeen relation yu bien mais gën a am relation.
Mooy artiste bi Man du ma wax Du ma wax lu ma gëmul.
Bi nga gën a fonk.
Boo ma laajoon ci keneen koo xamante ni aw ma ak moom affinité, dama la koy wax. Viviane, c'est une sœur que je respecte beaucoup, que je respecte énormément. Ñëwal ci keneen.
Titi.
Amuñu relation bu extraordinaire.
Mais yéen a ngi demlante, yéen a ngi déggante.
Demlante.
Amuloo numéro téléphone am?
Amuñ, non.
Parce que loolu sax xaw nañ ko Xaw nañ ko seetlu.
Comment man loolu. Parfois, Il faut que man ma defaraat sama xel. Xaar rek may xaaral, xaaral ma ñëw rek. Xaaral ma ñëw, dafa mel ni tey ma nekk animateur fii ci biir kër gi, ne aw ma numéro téléphone am. Sequñu benn affaire.
Non, du question de sekkuñu benn affaire. Il faut tamit ngeen di comprendre une chose. Mooy dëkkuñu. Te du tout le temps la ñu war a gisante. Moom du tout le temps la ñu war a tase Prince Art.
Mais Viviane dëkku leen. Te bokk leen label?
Mais li ñuy Li may gisante ak Viviane bokkul ak li may gisante te ci, mais taxul amuñu benn xaar ma yàlla. Bu ma ko gisee dinaa ko nuyu, jox ko cër bi ma ko war a jox cër. Après basta, foofu lay.
Foofu ngeen yam te ngeen bokk benn label.
Wax nañ daaw ci finalu Petit Gallé bi nga xam ne moom lañ amoon Medina. Bi ngeen fa dajee yow ak Titi, am na wax jox am wax, am na waxalante bu fa am.
Kan ak kan?
Donc yow ak Titi.
Non.
Ci final Te mu amoon ci stade bi, mooy finalu seen Petit Gallé bi.
Loolu mosul am. Non,
te Viviane ñëwoon, Titi ñëwoon, yow nga nekkoon fa, ñoom suwaa du ñoom baxaaw nekkoon fa. Am na waxante boo leen fa defoon.
Man ak Titi?
Ba Bouba Ndour a ne ci diggante bi.
Non, loolu ay wax la. Man Titi mosuñu sekk sax wax ku wax jox sa morom. Li ñu sekk la plupart suñu gisante, Titi ça va, Aïda ça va. Après ku ci nekk continuer def sa liggéey, loolu lañ sekk.
D'accord. Wally Seck.
C'est un frère que j'estime beaucoup.
Yéen a ngi dem lante parce que gis nañu anniversaire am da nga daan ñëw, moom aussi boo xewlee mu ñëwoon la. Est-ce que relation mu ngi am ba léegi?
Wally Seck amuñu benn problème. Ba ki dem la ko Tange envoyé invité na ko sa diggante ak Aïda Samb.
Mu ne?
Sa diggante
Xam ne dañ ne ndey ji Seex. Mais Wally Seck booy di Seex.
Sa ndigg sa diggante.
Ñaax naa leen ku ñu war ko.
Vas-y waay.
Mu la ñu laaj ko sa diggante ak Aïda Samb. Mu ne sama jigéen la. Bu ma respecté. Ndax dafa xam boppam.
Sidi Diop mu ne na ngeen daje keroog, nga ne ko da ngay jouer, mu ne la waaw, nga ne ko maa ngi ñëw, gisu la. Wax na ko sànq ci émission bi.
Dégg naa ko de.
Waaw.
En fait dañu doon dem.
Sidi moom di nga ko fayal soirée.
Boobu moom sama rakk la. En fait dañ doon bi may koy woo, damay dem Saly pour tournage vidéo bi. Ndeysaan, ci oto bi. May teg Sidi Diop. Di xam nga ñëpp laay enjoy, ñëpp laay bégee. Ma am benn rakk. Fat Sey, ndekete de Sidi Diop lay nooyee.
Ndeysaan.
Ñuy waxtaan ci oto bi rek. Après mën na ko yow, mais yow nekkate nii nga mel ci Sidi Diop. Mu ne man laa. Yow Aïda mosoo xam ne man Sidi Diop laay nooyee.
Ndeysaan.
Après ma jël, ma ne ko xaama woo ko. C'est pas évident, maa yëkkati sama téléphone woo ko rek, automatiquement mu jël, ñu waxtaan. Mu woyal Fat Sey, ñu bëggee. Xam nga àdduna loolu rek moo fi nekk, leneen amu fi.
D'accord, question Facebook mu ne laajal Aïda Samb ndax dafa mës a am jëkkër am ci déception moo tax buggatul duggaat ci sëy fu mu nekk nii.
Waaw.
Ça duma ci tontu parce que c'est ma vie privée aussi. Te je du may bëgg di wax man ci sama vie privée.
Donc mosoo am jëkkër.
Nee nañ su rombee du nuyoo.
Ci Mbaye.
Mbaye, Aïda Samb daa mën a wër dëkk bi yëpp naan salaamaaleykum na ngeen def.
Ah, nee nañ su rombee du nuyoo.
Ma xamal la lii nag yow ma xamal lii.
Mbaye, doo bàyyi ruube bi nag yow tamit. Dama lay génne sama jikko jolof jolof.
Non, du yëtim kii la, message normal la.
Message normal.
Même moo Kumba Gawlo sax, waa ji nee na moo Kumba Gawlo Seck duñ nuyoo.
Ñu laajante la.
Am leen relation yaa Kumba Loolu la wax.
Ah, loolu la wax de.
Kumba Gawlo rek, xoolal Kumba Gawlo. Normalement sax Aïda Gawlo lañ ci waroon a teg.
Waaw.
Kumba Gawlo sama yaay la.
Mais nee nañ Aïda doo nuyoo.
Mbaye, yow xoolal.
D'accord.
Sérieusement, munoo toog ci télé bi di poser ay questions yoo xamante ni amoo ci lu la leer.
Non, question gaañi la Aïda.
Wut lu la leer nga ñëw toog di poser Non, dama il faut dama Dama lay génnee jolof jolof.
Aïda, question gaañi la. Question gaañi la. Question Question gaañi la, gaañi ñoo koy envoyé question.
Dama lay bàyyi nga nooy tuuti rek.
Man nag xoolal, man ah nit ku nekk ah. Doo nit ku nekk saabu du fóot boppam ah. Mais man yaay Fall laa.
Ji.
Jaaxle jeex na si mim réew. Yéen waajur yi, daw leen gaaw dem ca friperie de marque sa Bijou Tall, nekk ci Rufisque Ouest, cité ADE, xàll ba jëm rond point Cyprès. Bijou nag day jaay lépp loo xam ne bagage su njaboot la, ci yére, dàll, ba ci li nga xam ne mooy jeu ludique wala apprentissage de qualité. Mu ne ko Bijou ak lan? Mu ne ma lépp loo xam ne ndey kumbo yi dañ koy soxla pour xale yi bu ñu juddoo, bu ñu ñëwee foofu dinañ ko am. Mu ne ma yemuma foofu kese, ba ci yére nag mag, boo fa ñëwee di nga ko am ci yére yi rafet rafet, boo ko solee nit ñëpp dañ naan la waaw, yow foo jëlee lii ak ku la jaay? Nga ne nag friperie de marque c'est Bijou Tall, nekk ci Rufisque Ouest, cité ADE, moo ma ko jaay. Mu ne ko Bijou foofu nga yem? Mu ne ma déedéet, day yomb pako, ndax nag damay taal dëkk bi ci lu baax baax, ndax nag man taal laa sant. Mu ne ko Bijou ak lan? Mu ne ma lépp loo xam ne matériel électroménager la venant de France ak marque yu baax a baax, man dama koy jaay. Mu ne ko waa Bijou, ku la soxla nan lay def Bijou? Mu ne ma da ngay def 77 544 01 18 wala nga def 77 627 28 79. Ay Bijou, boo jekkoo del baale. Bijou taal nga dëkk bi, Bijou taal.
Ma bëggee noonu laa leen yëgee.